Rokhaya Fall génn ci ñun. Rokhaya Fall bàyyi ñu. Rokhaya Fall génn suñu digganteeg suñu papa. Rokhaya Fall tuuti nga pour jaxase patriote yi ak Ousmane Sonko. Yow bëggoo Sonko, dangaa mënta bàyyi Ousmane Sonko mi ngi tudd ci sa gémmiñ gi.
Ku fi sa juddu baax nga fonk géwél yi. Ba Jomaay ak Sonko faloo ba léegi, dafa am benn ti sénégalais yu jàpp ni ñoo moom nit ñi. Ah, léegi moom réew mi day changé moom, ay géwél ak ah yi yëpp dafay jeex. Ba géwél di tedd, ñii dañoo falu. Géwél yi am seen teraanga, tedd démb ak bërki démb, xamuñu kuy Sonko, xamuñu kuy Jomaay. Nga naan réew mi moom ay géwél ak ay wayaan yi ci xew yi dafay jeex. Am na ñoo xam ne dama jàpp ni Sonko da leen a wax ni leen yaay sama adjoint, mbaa Jomaay mooy sama adjoint. Koo ci gis ci bu may xool TikTok yenn saa yi, danaa fallaxe nit man ba sama téléphone bi nar a wadd. Waaw, réew mi léegi day changé parce que affaire géwél yi ay ñëw ci géwél, réew mi léegi day changé, li fi amoon amatu fi, jub jubal jubbanti. Doo wuti miskit ak suukar nga reeri. Sonko xamula, Jomaay xamula, nga perte sa temps bi yépp ci ñoom. Taloo sa njaboot. Sonko, Jomaay, projet bi, ban projet? Projet bi, waaw, livre la solution. Xam nga ñun projet bi dañ cee sonn, affaire bi il faut réew mi léegi. Foo fekk ku koy wax dencul fukki dërëm, fukki dërëmu Mali yoru ko.